Asalaamaaleykum gars, asalaamaaleykum. Na ngeen def baa yéen ci jàmm baax a baax a baax. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Tey damay ñëw ak yéen ci benn vidéo boo xam ne nan ngay xoolee code wifi bi ngay connecté woo, nan ngay def ba xool code wifi bi ngay connecté woo. Ay ci ñu dem, da ngay ñëw dugg paramètre. Boo duggee paramètre, nga dugg wifi. Boo duggee wifi, nga bës fii LKA, mooy wifi bi, turu wifi bi. Boo ko bësee, lii lay indi, lii mooy code barre lii. Léegi lii am na yeneen yoo xam ne lu mel ni saaru paramétrage lay def fii nii, wala da ngay ñëw bës aj mu ñëw, mais bii da ngay bës rek mu ñëw, ndax sama téléphone Huawei la. Yeneen téléphone nag bu nekk ak la ngay ñëwee. Léegi bu defee nii, danga koy capturer. Ku seetaan vidéo bi, maa ngi ñaan nga abonné te j'aime. Léegi nga ñëw, boo ko defee da ngay génn ba set, capturer nga ko, da ngay génn ba set, nga dugg Google Chrome. Boo duggee Google Chrome, nga ñëw fii, nga tàppe ZXING.org, nga bës OK. Bindal la fii choisir le fichier. Boo defee nga dugg fii choisir le fichier, xaar ma ful ko nii nii. Waaw, boo duggee autorisé, waaw, autorisé, autorisé. Après nga dugg fii fichier, nga xool dernier capture bi. Man sama téléphone mi ngi nii, mooy nekk nii ci kaw. Boo defee nga ñëw dugg fii, nga dem daal di bës envoyé safurla, envoyé bi ci suuf ngay bës bii. Bu ko defee code wifi bi mi ngi nii, LKA, tur baa ngi nii, code baa ngi nii, mi ngi nii, code baa ngi nii. Lii rek moo ci am solo, li ci des lépp bu ko lijjanti. Waaw, li tax a jóg vidéo bi daal lii la. Kon bokk beneen yoon ñëwaat ak yéen ci beneen vidéo ci seen wàllu yi ngeen soxla woo ci seen téléphone, moo xam muy PS mobile ci yu bare bari daal.